Tout cas, xam nga tey suba jomet ci rajo bi dañoo indi benn waaye joo xamante ne ni dafa def choc ci autoroute bi ba jamono ji son bu mi ngi ñu doon wax, xaw ma nag fu mu mujj ne xamaguñu, mënaguñ ko identifier, xamuñu ay mbokkam. Ñuy doon joxe suñu xalaat, man ak Alaaji, di wax ci nit ñi nga xam ne dañuy bàyyi tali bi, dañuy bàyyi passerelle yi ñu teg pour nit yi di ci jéggi pour mën a jàll. Au lieu ñu jaar ci kaw tali yi, ba looloy waral parfois yenn accident yi di am. Ñu waxee loolu nag ci la ma son yi bu Alaaji joxe exemple ci benn passerelle bu nekk Géejawaay, côté marché Mame Diarra, bu nekk foofu te yàqu. Ñu demoon fa nag, seen passerelle la ñoom Alaaji la. Dégg naa saay su fay jaar danaan gaawal romb balaa affaire bee daanu sama kaw. Alaaji, yaa ragal. Mi ngi noonu, ñu dem fa nag xooli ah.
Alaaji, kuy liggéey ci kaw sax du jaar côté boobu.
Wax na dëgg, kon ba pare mu ngi war a njëkk a jox ndax mu wax expliqué
Mi ngi noonu. Léegi nag ñu dem fa nag gis nit ñi ni ñu doon wax ci suba ci ñàkk jéggi jaar ci passerelle yi ak yi ni mel. Am na image yu ñu fa jël, am na tamit ñi nga xamante ne nii laaj nañ leen ci mbir mi la ñu joxe seen xalaat. Ñu ànd ak Abdou Top, ñu seetaan ko.
Passerelle yi, boo gisee gars yi nanguñ ci yéeg parce que amatul sécurité. Ci bëree bëri dañ leen waroon changé, defaraatoo ñoo ko. Am na yoo xam ne nag baax nañ, mais ci comportement doomu aadama itam parfois da ci nekk. Am na koo xam ne bu passerelle bi nekkee itam du ko teree jaar jéggi tali bi, autoroute bi. Mais am na si koo xam ne bu passerelle bi nekkoon moom ci passerelle bi lay jaar. Gars yi dañu waroon teg ñoo xam ne nii dañu war di vérifier, di wër di vérifier yi nga xam ne dañuy yàquwaat ci dëkk bi, ay pont yi ak tali yi, ñu leen di informer pour ñu mën ko defar, parce que ñoom mënuñ dem fépp jaar si passerelle yi. Passerelle boo gisee ñu def ko fi, defuñu ko pour oto yi, nit yi ñoo tax ñu def ko fi, te xaalis bu bëri lañ ci fere pour def ko ci. Kon nag nit yi si boppam ñoo war a am seen comportement boo xam ne dañu bëgg seen bopp ak bëgg seen yaram, bu tax bu duñ jéggi ci kaw autoroute bi. État bi daal, li ma leen di conseil mooy bu dee am nañ kuréel yoo xam ne mën nañ leen a teg, ñoom ñu topp liñ liggéeyoon ba pare, parce que Sénégal leen mooy seen problème: bu ñu liggéey, dañuy liggéey ba pare bàyyi dem seen yoon, duñ bàyyi, duñ tegaat beneen kii boo xam ne entretien bi day des.
Man maa ngi dëkk à côté. Ñun moom dañ ko déplorer ba sonn, mais ñun nous sommes que des citoyens. Ñun wax rek la ñu mën wax suñu sentiment casse, mais vraiment, vraiment, ku gis état pont bi xam ne lii c'est pas normal. Déjà dafa màgget, amul sécurité, nit moom kenn emprunté tu ko. Et puis pont yi ci boppam dafa distancé. Man fi mu dëkk, benn pont moo fa am fële ci kanam ba fii nii presque 1 kilomètre. Nit ki foog mu traversé kon dem ci géej gi. Déjà loolu fii VDN la noonu, loolu danger la pour ñun. Il faut que nos autorités aussi tamit di ñu bàyyi xel quoi, parce que ñun tam nous sommes des contribuables, dañuy fay, dañuy joxe, dañuy fay ay taxes, ñu taxe boobu di ñu revenir. Te lii ñoom xam nañ ko. Te benn li ma ciy profité di ko déplorer mooy VDN bi, à partir de Malibu ba Tivaouane Peulh, c'est pas éclairé, amul lampe. Ñun soleil baa ngi fi, au moins ñu jël ñu defal ñu fi ay lampe solaire bu guddi. Fii ku fi panne dee nga, dañ lay agressé. C'est pas normal. Fii yëpp ñoo ngi koy dagg di ko joxe, ñoo ko séddoo ñoom genn wàll gi yëpp. Léegi ñoom dañu xanaa dañoo bëgg a bàyyi ñoom ba ñëw dëkk si. Léegi ñu ñoom léegi seen sécurité bopp ñoom mu couvrir ñu leen, te loolu c'est pas normal. Ñun dañoo sonn ci, xam nga li nga xam ne ñun ñu ñuy manqué de respect quoi. Ñun la population Sénégal, ñu mérité wuñu loolu. On en a marre quoi, très sincèrement, il faut que ça cesse.
Mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal moom lay jàll bu baax a baax ak Kanji ñi ma gunge woon ñu dem xooli mbir mi. Alaaji, comme nag yow yaa dëkkee côté boobu, tey moom yow laay njëkkee nga wax ñu si jafe-jafe yi nga xamante ne ni askan wi dëkkee foofu ñu ngi koy nemmeeku, ak espace bi diggante passerelle yi nekk day sore lool pour nga dem.
Ci lu muy ree?
Ayca, yow la ñuy Waaw.
Waaw, xam nga passerelle yi. Amoon na beneen passerelle boo xam ni ab oto ci dal, passerelle ba daa am. Ñu ne oto moo ci dal. Am na parce que boobu te ba muy bees la. La kii passerelle yi normal, parce que bii dafa sës rëkk ci géej.
Waaw.
Xam nga looy def ci géej, Am na matière yoo xam ne moom nga war a liggéeyee.
Waaw, da koy ñor kii woon.
Parce que sinon rek da ngay gis mu yàqu.
Matière bi day yàqu, waaw.
Donc boo seetee passerelle yi nga xamante ni ñoo nekk ci yoonu géej gi, yu ci baree baree bari dañu am problème. De gis am na bu nekk booy yegg booru Malika, dindi nañ ko parce que nii la meloon.
Waaw, weñ weñ day bënn.
Te amaat na foofu sax beneen boo xamante ne bi comme nii la mel encore, boobu it kenn du ci jaar. Maanaam passerelle yi nekk ci yoonu géej gii, defe naan daal yi ci tane mooy yi nga xamante ne bi fii lay démarrer.
Jamalaay.
Côté Jamalaay bi mooy seen côté boobu. Yooyu ñooy yi nga xam ne ñoo ci tane parce que yooyu biñ ko monté yàggut.
Yàggul, waaw.
Mais yi nga xamante ne bi à partir de foofu nekk Guédiawaye continuer, benn baaxatu ci. Donc nag doo mën a ŋàññ nit ki nga xam ne mi ngi jéggi tëli bi tey, parce que tey boo seetee laay liñ njëkk a wane, dañu wane ñi nga xamante ne bi ñooy traversé tali bi, mais ñooñu mën nga leen a mën nañoo wax ne amuñu choix.
Loolu
Parce que fële lañ bëgg a dem te wóoruwuñu fii, comprendre nga? Donc moo tax ñuy def risque yooyu di jaar ci tëli bi. Tey jii bu fekkoon ne passerelle bi normal na, da ngay wax ne fii ngeen war a jaar. Bu boobaa ñoom ñooy nekk ñi nga xamante ne bi tey ci ñooñu la ñuy wax. Mais tey ñun ci li ñuy wax mooy ci passerelle bi moom lañ mën a wax.
Yàqu, waaw.
Parce que passerelle bi man su ma fay jàll Yàlla tiif la fay rombee, waaw.
Kon yow chaque jour nga romb.
Noo def ba doo ko romb.
Waaw, mënu koo bañ a romb.
Fa la ñuy jaar, mais saa yu fay jàll daal Yàlla tiif ngay rombee.
Doo jaar feneen ful foofu.
Non, passerelle bi wóorut. Donc li ñuy wax mooy il faut xam nga yu mel nii dafa baax, parce que li tax mu baax mooy alerter.
War nañ ko defar de, baaxul de moom, balaa nga koy xam nga dem fa ba tiim ko.
Alerter parce que dindi ko moo gën fi mu toll nii, nekkam fa danger la. Waaw, dindi ko mu dañ mooy bi nga xamante ne bi mooy man pour man mooy bi gën pour le moment, bañ mën koo defar mu baax.
Dafa yàgg, dafa yàgg xanaa, dafa yàgg.
Non, yàggul noonu, tëli bi yàggul di. Bañ defaree tëli bi nañ ko defar.
En tout cas ci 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 suufu kii bi nii dafa ñor ba affaire yi dafa def nii espace.
Tëli bi yàggul. Non, dafa ñor. Kenn mënu cee dox, kenn du ci jaar. Wóorut. Bële ndégoo ma ne la bi njëkk a daanu boobu bi muy bees la daanu.
Te oto moo ko mbëkk.
Waaw, nee nañ oto ko mbëkk de, loolu laa dégg ñu ne oto ko mbëkk mu daanu. Xam nga passerelle bu oto mbëkk mu daanu, xam nga aussi tamit
Mu daal loolu xam nga ne dëgërul.
Loolu moom wóoru.
xam nga oto yi, non oto yi tamit li ñuy chargé loolu, ana alkaati yi ñu doon romb, ana oto bu war a mën a mbëkk passerelle, loolu jaaduwul ci boppam.
Te VDN bi danga fiy jaar ba wàcc doo gis benn policier bu monté.
Comprendre nga? Parce que biñ ne oto ko mbëkk, dama ne bon ñii soit respecté wuñ norme bi, wala oto yi moom xanaa romb ñu ay policiers ci yoon beeg ay gendarme, parce que am na loo xam ne bu ko oto chargé warta romb. Donc loolu moo tax man biñ ma waxee ne ma boobu oto ko mbëkk ci la amee kiyom ba daanu ca ba muy bees moom la xalangu ba nëgëni. Léegi tëli boobu am na sama benn dëkkandoo, doomam oto faat na ko fa ci tëli bi, ci pour traverser pour dem, xale bu ndaw boo xam ne pour traverser pour dem ci géej gi la.
Ndeysaan. Oh.
Comprendre nga? Ànd ak ay moroomam, oto jóge fële mbëkk ko, mu daa dee faatu, ñàkk ba kanam ci saasi. Donc da ngay dégg ay accident yoo xamante ni bi dañuy am, c'est parce que passerelle amuñu ko pour mën a traverser. Donc yooyu moom il faut que li nga xam ne ñooy état bi ñu dimbali ñu ci, parce que yoon wi wax dëgg fa Yàlla, ñàkk passerelle yii sax moo gën am passerelle moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que lii moom wóor.
Waaw, parce que BRT bi xaalis biñ ci def buñ ko defoon fee gars yi dinañ kii.
Waaw, donc il faut que ñu defaral ñu passerelle yi quoi, parce que fay autoroute la, oto yi li ñuy daw dafa bari te nit ñi dañuy traverser, dañuy dem géej, ala kulli alin kenn mënu leen a téye.
Oh, wóorul wu yéen.
Donc il faut que ñu bàyyi xel bu baax a baax ci te xale yeeg ñëpp dañuy traverser, danger la boo xamante ni bi lu ne mën naa xew.
Déedéet.
Fi mu toll nii tey bu xale boo déggee ne sa doom dem na géej da ngay tiit, parce que da lay wóor ne dina traverser tëli bi, tëli bi oto yi xel yi ñuy daw autoroute la.
Waaw, parce que tali bi.
Donc il faut que ñu bàyyi xel ci yooyu, voilà.
Bàyyi ci xel bu baax a baax. Omar.
Macha indi nga sujet bu am solo. Mu doon ay détails yoo xam ne des fois ñun ñëpp dañ koy négliger. Maanaam di ko romb rek di dem. Ñun sénégalais ñoo mel noonu. Fekk jéyee amul rek duñ jël def ci débat wala ñu wax ci, alors que waroon nañ mën di alerter, di fàttali kilifa yi ni lii da ngeen ci war a taxaw, lii da ngeen ci war a taxaw ba xam ne jéyee du ci am. Parce que gouverner c'est prévoir. Gi nga maa jigéen, Sénégal des fois réewum paradoxe la.
Waaw.
Des fois nga ni nit ñi lu tax ñuy jël mbalit du ko sànni, man loolu laa gën a bañ.
Géej.
Mais bu ma jëndee dara, kaas wala dara, naan dara, dama koy téye. Des fois bu dul luy taxe sax ma def ko sama poche, loolu daf may arrivé. Mais des fois kii sànni kii
Saa noonu lay def.
Waaw, xool ko muy wane ba sax.
sànni kii kii non xoola
Xam nga dafa programme wu ma ko, mi ngi nii xollitu tànga gaa ngi nii
ah yaa dëggal nga ko waaw.
Wallaay, sa
sama poos laa koy dugal.
Xale xam ne kii sànni
poos nga koy dugal.
Waaw.
Waaw.
kii sànni des fois du question dafa salte, mais poubelle la dul gis. Nit ñi di yedd naan lu tax ñuy sànni ci mbedd, lu tax ñuy sànni. Mais ci réew mu civilisé moo xam ne tey jii Léegi sax mi ngi tane ak société yu bees yi. Mais bu njëkk da ngay yor dara mais doo xam, da ngay mujj rek yow na ko pël ci mbedd mi, parce que aussi tam mënoo ànd ak mbalit di dox. Moo am ci passerelle yi. Da ngay gis bi ñu njëkkee wane image bi ak waa ji, dem na waa ji moo doye di te mën a jël risque. Mais bi sujet bi ñëwee saa gën a expliqué, mais waa ji bu jaarul foofu amul fu mu jaar. Passerelle ba mu doon jaar yàqu na. Loolu nag li koy indi mooy ñun mën nañ tabax ay infrastructure, mais entretien Lan dul def, parce que entretien boobu noonu fii ak nanguwun di ko def, yu mel ni moom mooy am.
lañu mënul.
Parce que ji nga ci côté géej gi yi day arrivé, maanaam même ñi fa dëkkee def yoo xam ne fer la, brise géej gi Da koy yàq.
Daf koy Daf koy yàq. Moo tax ñu nekk foofu yëpp duñu
Da koy yàq. Loolu tax ñi am kër foofu, boo amul yenn moyens yi dëgër dëgg, des fois nga dégg ku ne leen les pieds dans l'eau, mais bu yàggee Dafa maanaam dafa metti.
Dafa ànd ak frais de.
Loolu dafa laaj ay moyens. État nag lu mu mënul da ko neexul. Tey jii ñoom ñoo defar infrastructure yi, mais ñoom ñoo war a def entretien. Waruñu ut yeneen moyens yoo xam ne borom xam-xam dina ko utiliser, parce que am na yoo xam ne géej gi mënu ci lu bari. Ñu xool, mais fekk ñu ngi utiliser fer bu ci daw 2 at 3 at day rouillé.
Day yàqu, waaw.
Rouillé boobu muy rouillé nag, fer yi di damm, mooy waral tey jii lu ko laal sax mu ànd ak moom xawee ko. Sànq saa dugg na ci oto yi romb ak la ñuy yëpp. Des fois oto romb la nga naan fa la ana gendarme wala police bi. Des fois question la bi ngay posé. Mais yooyu yëpp tey jii buñ ko doon sàmm, tey jii duñ egg ci jamono yi diw daan na jéggi oto faat na ko, wala ñu ne passerelle bi daanu na, nit dal na ci kawam. Passerelle bi ci foire bi nii mi ngi nii. Des fois nga romb fa mu mel noo xam ne kenn xamu ko, même ñi fay jaar sax dañuy obligé di jël ay risques di fa jaar.
Dañuy tiit.
Tey jii imaginer ñun fi ñu dëkkee di Kër Massar, bi ne pont bi ñëpp kontaan, mais bi pont bi ñëwee ñëpp am déception. Parce que pont bi li taxoon ñu jur mooy ñiy jógee Dakar di ñëw Kër Massar, ñu yombalal leen ba embouteillage bi doon am ci forêt bi jëm ci marché bi wala ci station bi amatul. Mais léegi yoon wi kenn dul jaar lan fa def pour raison yoo xam ne ba tey ji du la expliquer lan moo ko waral. Alors que tey jii jàpp naa ne nguur gi day am intention wu def lu baax, mais nguur gi liñ mën mooy génnee ay moyens jox, mais ñi ñuy dénk tamit liggéey yooyu ñu xam leen. Mais tey ñi yor liggéey yooyu ñu maandu maandu gu toll ni xam ne danoo yëkkati ay moyens jox leen pour ñu jàppale nit ñi. Infrastructure yi buñ ko defaree ba pare mu am suivi, mais am entretien bi ci war boo xam ne tey ji bu yàqoo ñu mën ko defaraat, mais aussi mën a taxawu nit ñi.
Mën ko defaraat.
Mais des fois da ngay dañuy yedd nit ñi, mais yedd bi leen yedd du am raison. Comme li ma la wax rek ci poubelle yi, wax la ko ci passerelle, des fois nit di jéggi nga naan li muy jéggi, mais des fois aussi tamit sama bopp mu la gënal du bañ naa la, parce que bakkan du jaay.
Déedéet.
Yenn risques yi tamit pour man jarul di jël. Bu dee xale da ngay xam ne xamul, mais mag.
Mais géej dañ koo soxla na ko Omar.
Non, bu dee xale xam na foofu.
Yoonu géej dañ ko war a
Waaw, li ngay wax ne man géej laa juddoo, bu dee xale mun nga comprendre. Mais mag warul fooye boppam ci benn point bi.
Ah, mais tamit doo gis passerelle bu yàqu nag, Omar.
Mais non, xam nga la xam nga ñun dañoo war a di nga son bu kii nu mu tudd maa jigéen son bu dañoo war a am Capacité d'indignation.
Ñu bàyyi géej.
Xam nga la mooy capacité d'indignation? Ah, ñun dafa am détail yoo xam ne moo nu mën a yëngal. Mooy politicien bi jug na, il faut que ñu marsal ko, xeexal ko. Lu jaadu la.
D'accord.
Ah, leneen jug na, mais ñun dafa am détail yoo xam ne day xew suñu gox yi. 100 nit bu ñu dajewoon réglé ko.
D'accord.
Mu ne ñëpp di ko seetaan ba mu màbb si seen kaw.
D'accord.
Mais kon nit ñi seetaan tamit am nañ ci responsabilité. Mais bu doon
Tey de li ngeen ci def nii, xam naa ne waa Géejawaay moom danañ bëgg, parce que lii dal xel ak ñay ñibbi sax Malika ak yooyu yëpp.
Tey saa mi dëkk foofu tey jii bu ne woon tey jii nan daje def pétition, wala ñu ne nan daje tey jii def benn rassemblement pour kilifa yi bàyyi ci xel, doo fa gis fukki nit.
Déedéet.
Alors que loolu nit ñi la ñor.
Ñëw, waaw.
Politique rek warul di leen yittali, mais seen dundin ñoom da leen war di yëkkati. Waaw, mais ñun tey jii lu dul politique mënuñoo yëkkati aussi tamit, problème la aussi.
Jërëjëf. Souka.
Xam nga damaa dégg kii Omar wax lu am solo. Ndax dañuy nguur gi mën nañoo joxe loo xam ni liggéey lay doon. Mais est-ce que dina Voilà.
Entretien bi.
Gis nga pour ñu jox la, xam nga tey doo jox koo xam ne dafa war a defal tali nga koy jox koo xam tailleur lay doon. Te looloo fi am.
Loolu moom mënut a nekk nag.
Moo fi am.
Building bi la.
Looloo fi am. Xam nga tey da ngay am benn liggéey boo xam da nga war a dañ koy jël pour defal ko.
Ah, comme pavé yi sont.
Voilà, pour ñu defal ko, ñu defal, xam nga pont bi tey Voilà, xam nga pont bi tey mën nañ ko, mën na pont bi.
ñu jox ko mbër yi. Pavé, ana pavé mbër.
Xam nga pont bi.
Envoyé naa ko seen vidéo ko barki démb. Ñoom dañu bëgg leen pavel seen ko, ñu yónnee naa ko mbër.
Voilà, même man mi bëgg naa ko nu pavé suñu koñ.
Waaw, kalaay mi ngi nii, yónnee naa ko.
Ndax ne ko ma ne damaa bëgg pavé, ne ko damaa bëgg pavé. Xam nga tey ñu wax la tey ni damaa jigéen, xam nga tey lii laa mën. Xam nga tey ci micro bi rek laa mën. Boo ma joxee leneen du ma ko mën. Looloo fi am. Bu dee ingénieur bi saa njóg
Ay jigéen la yuy kaas pavé, ma yónnee ko.
La karaalu wax.
Ah.
Karaalu wax léegi.
Tontu ko.
Waaw, nee na ma incha Allah dinañ ko dugal ci programme mi ngi nii.
Mu sutti suba, mu sutti ngoon. Suñu néeg yi kenn mënu ko cuuraay, mënatuñu am xet gu neex.
Suñu jëkkër yi dañuy mer. Ndax lan? Waa ONAS sonal nañ ñu. Gouvernement Ñëw ngeen dimbali ñu.
Te loo xamul li lay indi foofu de.
Pavage ñu suñu koñ bi diggante fii ak
Waaw, après yónnee naa ko mbër mi.
Waaw, mbër mi wax lan?
Kara léegi lu mu wax moom?
Xam naa audio bi ñu mënu bugguma du ma ko teg ci kaw, mais nee na daal incha allah nañ ko dugal ci programme.
Voilà, xam nga tey du ko ñooñu, xam nga ñooñu yoruñu pavage bi. Xam nga pour ñu pavé foofu ñoom du ñoom ñoo ko war a def.
Mais ñoom lañ ko jox.
Man léegi kon na ma dugal ci programme bi ndax bokk naa.
Da koy bind nga yónnee ma.
Waaw, d'accord. Gis nga tey, xam nga tey maa jigéen dañuy xool koo xam ne dafa war ingénieur boo xam ne dafa war a def tali, mu wóor la ne kii may jox marché bi kii mën na ko, mais borom marché ba est-ce que moom moo koy liggéey? Comprendre nga li ma bëgg a wax? Fi mu ne loolu noonu, est-ce que ñi ko waroon a liggéey exactement ñoo ko liggéey ba loolu am ci? Des fois duñ ko jox ki ko mën. Dañuy jël koo xam da koy ñëw rek mu daal bu ko defee day daal di yàq, daal di def lu gaaw a gaaw a gaaw def ko. Man may tiit nag ci ni doon romb noonu.
Ñu doon jéggi.
Waaw, ñu doon jéggi. Imagine na ngay jéggi, nit di daw, oto buy daw di ñëw. Kon ñoom est-ce que ñu ngi xool loolu? Est-ce que ki nga xam ne mooy.
Mais tamit bu dee passerelle bi dafa yàqu ba mënoo fa jaar kay, tu es obligé nga jaar si.
Mais wuu, mais doy na waar yow maa jigéen, vraiment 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 nit ñi daal nañuy jox nit ki li nga mën nga def ko. Ki ko defar nii mi ngi koy xool, mi ngi koy gis te xam ne lii moo ko defar.
Mais sukaa lii nag jàpp ma ne ku def joxuñu ko ay mbër daal pour man. Ñi ko war a def ñoo ko def. Ah, kii son bu.
Waaw, jërëjëf ma jigéen, macha allah, def nga tey liggéey bu am solo boo xam ne dafa am ñaar yu may joxe rek buy wane ni suñu njiit yi lu ñu def ñoo ko tey te bëgguñu askan wi tey, bëgguñu leen ëllëg. Wér gi askan wi, wér gi yaram askan wi ñoruñu leen, seen dund ñoru leen, seen bakkan ñoru leen, seenu ñoŋ ñoru leen. Fii ci Walfadjri dañu fee tëj ñaari yoon ab signalam. Biñ leen laajee lu tax, ñu ni benn ba ka nekk ca Mbàkke Mamadou Matar Sarr moo ko joxe, beneen ba ñu ni Amadou Issa Kane xawma kii moo ko joxe ci marché bi. Li ma ci bëgg a wax mooy dafa am information yu jàll fii yu wane ni gars yi ñi ngi déglu li fiy jaar. Bu dee lu menacé seen intérêt wala lu ñu bëgg a politiser dañ koy faj, danaan Walfadjri ko wax. Sa rubrique bii tey lu am solo lii nga indi, su ma ci waxoon luy menacé nguur, wax ci woon xam naa nangam te mu mën a menacé nguur, dañuy bàyyi li ngay wax ñëw ci li may wax man. Kon ñoo ko tey, lu fi jaar yëg nañ ko. Li nga fi jaar nag lenn la ci loo xam ne dafay menacé ay doomu aadama seen dundin. Ay passerelles yoo xam ne saa wax na ko, saa suñu xëyee suba ba ngoon ay junni doomu aadama ñoo fay jaar, ay oto di fa jaar, mu mën a rey ay nit, ñoom ñu gis ko teg ci seen bët laataa ñun ñu di ko wax xam nañu ko. Man dama jàpp nag lii moo jar baareb tali, bokk na ci li ko jar. Tey fi mu doon waa koñ bi dafa doon jar ñu génne baare koñ, baare tali bi ni benn oto du fi jaar, na maire bi génn bu dee capacité am la, wala na préfet génn bu fekkee moo ko war a kii, wala président wala ministre de l'intérieur. Maanaam nañu baare koñ bi ni nañu génne lii fii parce que mën na fee indi problème, ndax nit ñi jéggi ñoom foofu rek lañ amoon. Xam nga sax ci suba ñu ngi doon wax ne nit ñi taayal di jaar ci suuf, mais su fekkee nit ki fi mu waroon a jaar yàqu na te oto yi jaar foofu nag, des fois chauffeur boo ci tëj da nga ko ëpp doole. Parce que foofu muy jaar, vitesse ba mu fay jaar vitesse bu normal la. Nit ki war a jaar ci kaw, ci kaw yàqu, état ko waroon defar, defaru ko ba nit ñi traversé. Après dañuy tourner affaire bi, programme bi yóbbu ko ci chauffeur si, tudd seen i daw, mën nañ caa rey chauffeur ba, mën nañ caa jàpp chauffeur ba. Kon maa ngi ñaan daal bu lii jàllee état bi bu ñu ma rusloo, jàpp naa ne tey su ma waxoon fii aw toj penc suba ak jàmm réew mi yëg ko, ñoom ñu yëg ko. Kon nag tey lii nga def nii liggéey bu am solo bii, suba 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 waroon nañoo gis wala ñu woo la wala contacté Walfadjri ne kaay ñu àndaat ba fa nga doon wax lii kat soppi nañ ko, def nañ ko lii. Bu ko defee loolu dana mën a saafara lu bari. Ndax réew mi bari na loo xam ni wax dëgg Yàlla seetaan gi dafa ëpp.
Wallaay.
Gis nga fii suñ buntu Walfadjri gi, ñu baal ma ñoom chauffeur si dañuy daan ay doole, ay boroomi kër lañ. Mais tey créé nañ fi benn garage boo xam ne lu nekk mën na fi am.
Kalandoo yi wallaay.
Baare dañoo ñëw jël voie, benn voie kese, ñu ñëw créé fa garage kalando. Day xat ba nga xam ne des fois yow boo doon génnee sa oto di jàdd, oto bu jógee fi ak vitesse mar détail lu nekk mën na faa am fii nii. Te ci noonu police yaa ngi fii, infraction boo ndaw boo def ñu jàpp la fii nii ci xaar Yàlla bi. Te pourtant ñi ngi bàyyi fii loo xam ne du yoon, garage bu dul yoon ñu bàyyi ko fi, ay accident mën na fee am, oto bu saaraan mën na fee am mar détail, te loolu jaadul. Réew mi daal nañu xool yi li mën a dox ñu def ko te bàyyi Sénégal Afrique la, Afrique la garaaw noonu mën nañoo dundee noonu.
Ba pare occupation anarchique bi ñuy def.
Corona dafay ñëw ñu gëmloo nañu corona la, tëj liggéey yu bari, entreprise yu bari daal di yàqu ngir ni dañ ñoo bëgg. Léegi nag bu ñu bëggee wan ne ñoom dañ ñoo bëgg ñun jiiti nañ ko wane ci lii de xew. Passerelle bii daal bëggatuma bis ni ki tey nga demaat fa, te bis bu tey bi bu dellusee di nga fa demaat wanewaat ko xool ko.
Bisu tay bii bu dellu see ma jigéen dafay demaat. Xool ndax saafara nañ ko. Buñ ko saafarut ñu defaat na saa waxoon ca Guy Marius Sagna na muy def. Même bu dellu si waatee nga demaat wanewaat ba xool ba xam ndax ñoom. Ndax ñun ñoo leen ñor wala seeni intérêt moo leen ñor.
Jërëjëf.
Waaw, dañ koy def rubrique passerelle bi rek.
Passerelle bi waaw.
Rubrique passerelle.
Bu dee rubrique passerelle war nañ ci boole tey ñi jël passerelle yi soppi ko marché.
Ñi ci jaay waaw. Passerelle bu Patte d'Oie bi.
Ci kaw.
Patte d'Oie bi moom Dañ fay lal di jaay, lépp lañ fay def.
Ah, marché marché.
Ah
Ah mais ba foofu yoon la pour jaay.
Waaw, bu yu bari sax.
Ab passerelle nun fay jaay.
Yow doo yëg si passerelle bu nekk si
Ah xanaa
Non Sénégal dañoo yeb taximan bi jaaroon ci passerelle bi.
Patte d'Oie fii. Ak borom moto yi. Borom moto yi.
Mais dañ fay jaar.
Yor moto.
Waaw non, borom moto yi moom validé nañ leen ko moom.
Non, defe naa yooyu validé nañ.
Yooyu moom garaaw, borom moto yi moom validé nañ leen loolu.
Defe naa ci passerelle yooyu dafa am passerelle yooyu dañ
Dafa am yooyu yi amul escalier, moto yi mën nañ faa jaar.
Teg ci passerelle yooyu tey leneen xam na waxtaanu passerelle moom daa lii. Handicapé yi ñu sóoraale leen.
Ci passerelle.
Waaw, parce que
Am na yu ñu leen sóoraale mooy comme yi moto yi di jaar.
Waaw, yu moto yi mën nañ fa jaar.
Waaw, ñoom mën nañ fa jaar.
Waa ndeg nit mën na laa puus.
Waaw, mais yi nekk fii yëpp.
Waaw, yi nekk fii moom dañu waroon loolu, dañ ko waroon di calculer.
Yooyu yëpp ci la.
Waaw, c'est vrai.
Sénégal bopp day métti ñuy faj tànk moo tax du gaaw a wér.
Déggoo li ma la wax.
Wallaay.
Moom moo fi am vraiment.
Jërëjëf.
Ah, du musa wér.
Te lu yàqu sa koñ nag, li gën a garaaw, lu yàqu sa koñ soo ko bëggoon defar, maire bi ne la na dakk, amoo capacité.
Waaw, merci.
Ñoom duñ defar, te boo bëggee defar ñu la du ci
Ñun la acca doo ko fi defee.
Waa ji ko Defaree ñu ne saa toj na dëkk bi, saa bi est-ce que bëggul falu?
Réew mi neex na de.
Acca su kay li moo nekkoon actualité bi tey, ñu ngi remercier nag topp ci montage bi. Di jaajëfal itam Lay Diallo ak Kanji ñi ma gunge woon ba ñoo mën a dem gis.
Waaw, macha Allah, sama caméraman boobu.
Dafa baax de.
Laay ndeysaan.
Direct.
Ñu ngi koy ziar Kanji bu baax a baax te koy nuyu, di leen jox di daje nag altine ak beneen actualité du jour.